Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi commencé bulletin bi ci wàllu géej gi. Géej gi, comme ni ñu ko doon waxee fan yii yëpp, ganax bi nga xam ne ñu ngi ko fi am, ganax boobu dina commencé suba ci 20 mars ci 8 heures ci suba, mën a dem ba ci dimanche 22 mars ci 14 heures, maanaam ci tisbaar. Ganax la boo xam mën naa dem 2 mètre ak genn wàll, mu commencé ci Ndar ba Ndakaaru, jàpp ci Petite Côte ba ci Casamance. Ganax boo xam ne mën naa indi ay loraange surtout sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej googu. Dañuy bàyyi ba ay bés bi jeex ba altine ñu boo soog a dem géej, parce que ganax bi mi ngi fi ba dimanche ci 14 heures. Bu ci yooyu loolu nag ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nan lay demee. Asamaan su leer lañu am, daanaka niir yi bëriwul. Niir yi am nañ ko rek ci wàllu géej gi la, ci géej niir yoo xam ne day upp ndànk daal di dugg ci réew mi, bët gànnaar bi, ay niir yoo xam ne daanaka nëbbul jant bi bu baax. Boole ci nag ngelaw loo xam ne ngelaw lu jaas loo xam ne mi ngi commencé jóge ci digg réew mi di upp ndànk laal ci biir réew mi, ak ngelaw li nga xam day laal tuuti ci waaxi Ndakaaru jàpp côté Ndar, noonu xanaa xaw a gindi fedd ak fajar boo xam day xaw a sedd tuuti. Bëccëg gi nag ñu xool maanaam guddi gi tey gi jëm ëllëg, nu ñu xool ci wàllu seddaay guddi gi. Seddaay guddi gi nañ ko am ci côté Ndakaaru jàpp Ndar jàpp fële ca Thiès, 10 degré 8 la ñu am ba 10 degré 8. Digg réew mi tam nañu am 10 degré 5 ci gox-goxaan yu bëri, mais Louga mooy gën a sedd ci guddi gi, na am 10 degré 7, 10 degré 6 ak 10 degré 8 ñu am ko fële ca côté Podor. Bu ñu nee ba ci bët Saalum 20 degré commencé am. Ziguinchor na am 20 degré 1, Sédhiou mooy gën a tàng, Sédhiou na am 20 degré 4. Kolda mooy raw, mooy jël fële par rapport ak Sédhiou ak Ziguinchor. Kolda na am 20 degré 6 ci guddi gi. Mais fii gën a tàng mooy Tambacounda ak Kédougou. Tambacounda na am 20 degré 8, Kédougou am 20 degré 9. Maanaam tàngaay bi nga xam dañ koy am ci guddi gi mooy ëpp sax li ñuy am ci Ndakaaru ci guddi yoo ci bëccëg gi. Donc day mandargaal rek nga dëkk yi nga xam dañoo dëgmal géej gi, moom maanaam seen tàngaay du fës noonu, ak dëkk yi nga xam dañoo nekk ci biir réew mi, fu mel ni Bakel na am 20 degré 7. Bu ñu demee ba ci bëccëgu àjjuma, ñu xool tàngooru bëccëg gi nu muy demee. Tàngooru bëccëg gi na am lool surtout ci maanaam côté penku réew mi, mais lu mel ni Ndakaaru jàpp Thiès ba Mbour, foofu na xaw a tane tuut parce que 30 degré 2 ak 30 degré 3 rek lañu am. Ndakaaru sax mooy gën a sedd bëccëg gi ndax am 20 degré 5. Fu mel ni Ndar na am 30 degré 1. Digg réew mi nag dañ am 30 degré 8 ba 30 degré 7. Fu mel ni Kaffrine nag, fu mel ni Kaffrine Ndukumaan bi, Ngodiba, fële ca Koungheul, foofu côté yooyu yëpp na am 40 degré 1, tàngaay na fees lool. 40 degré nañ ko am toujours ci Tambacounda, Kédougou ba Bakel, foofu tamit nañ am 40, tàngaay bu fees lañuy am. Matam am 30 degré 9. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yu gën a ràññatle. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm.